Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sama mbokki patriote yi, maa ngi leen di ziara, di leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di ziar ñëpp.
Naby Vision.
Di ñëw ak yéen ci benn vidéo, am mbégte nag ak kontante ak gëj a gise. Ziar nañ leen bu baax. Depuis élection yi defuma benn vidéo, nekkoon nag ci déménagement moo taxoon, mais sant Yàlla. Di ñëw ci benn vidéo rek di rafetlu suñu président de la République Bassirou Diomaye Faye, interview boobu nga xam ne defal nañ ko ko, mu wax ci wax ju mucc ayib, mu wax ci wax joo xam ne ji bi ñuy am président de la République depuis 1960 ba léegi amul kenn ku mas a wax li ni mel. Waxuma sax wax li ni mel, mais amul kenn ku ñemee wax li ni mel. Ñeme déjà dañ koy ñeme ba pare. Tey moom mu ñëw wax li ni mel. Ñu dégg question bi mu posé journaliste bi, ndax gis nañ ay armée sénégalaise, l'armée sénégalaise en France. Muy question bu pertinente, waaye réponse nini zéro.
Naby Vision.
May naqarlu nag presse Sénégal. Man de musuma nattable ne bañ nañ Sénégal, mais à ce point loolu moom réeroon na ma franchement. Tey dañoo waroon bu ñu yeewoo, muy réseaux sociaux yi, muy média yi, ñëpp wax ci li ni mel, mais bennam Le Soleil nga gis mu moo ko bind. Média yi ci des yëpp kenn waxul, kenn waxul. Muy nag lu ma jaaxal, muy lu ma metti, ndaxte tey ku bëgg sam réew, li président Diomaye Faye wax moom nga war a titrer sa titre journal, sa une journal, moom nga ko war a def. Waaye lu ñu gis, jàpp nañ kii, tëj nañ kii, def seen politique politicienne yooyu. Te kii di wax loo xam ne lii luy jëmale seen souveraineté Sénégal moom la doon wax, liy jëmale Sénégal kanam, li nga xam ne mooy détaché wu Sénégal ci yeneen pays yi nga xam ne ñoo ko jël dëgg ko seen tànk bañ koo wàcc. Kon am naa déception lool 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 ci presse sénégalaise bi, mais bettuma, bettuma.
Naby Vision.
Ku la abal ay bët fu ko neex ngay xool, xam nañ nu mu demee, mais Yàlla baax na. Ñun waa réseaux sociaux yi, ñun waa Facebook, ñun waa TikTok, ñun waa Instagram X, on fera le job incha Allah. Yaa ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mag mu dem ba ca ay armeer di jooy de, moo xam kañ lañ fa suul. Babacar Fall, gis nga bu ngeen baalu jiwul Imam Alioune Badara Ndao, billahi wallahi, seen tolof tolof yi kanam la jëm, mais du mës a jëm ginnaaw. Bu ngeen jëmul ci Ousmane Sonko mii mu sell mi, ngeen baalu ko àq ci ay tolof tolof, moom kanam la jëm, mais du mës a dem ci ginnaaw. Babacar Fall, yéen amul lu ngeen bindul ci lu bon ci Ousmane Sonko, ndeysaan. Te bu ngeen koy revue de presse, da ngeen di teg seen ataaya, teg seeni boisson, di naan, di xaaxataay ci lu bonu Ousmane Sonko yi ngeen daan wax, te lépp ay fen. Babacar Fall, te loolu oyot fi la la fekk boobu yaa ngi TFM.
Naby Vision.
Sonko Macky sànq Sonko fii la la fekk. Bàmmeel bi ñu war a suul parti Pastef fa la la fekk TFM. Bi ñuy manifester, li ngeen daan chargé yi, surtout El Hadj Assane Gueye, li ngeen daan wax yëpp ci plateau yi, yow boobu fekku la TFM no. Affaire Adji Sarr musul leen ci setal deru Ousmane Sonko, musul am. Biñ jàppee Ousmane Sonko, man maa ngi koy fàttaliku, Macoumba Beye mu ngi invité woon Moustapha Diakhaté mii saaga woon yonente bi, mu ngi ko invité woon. Antoine Macoumba Beye ne ko waa léegi parti Pastef moom si nan lañ, fan la mu jëm, mu jëm ci naka la? Moustapha Diakhaté ne dañuy dissoudre parti bi. Matul une minute, Antoine Félix Diome woote téléphone ci biir émission bi wax ne dissoudre nañ parti Pastef. Bés boobu sama rongoñ daa génn. Boobu foo nekkoon? Bàyyi leen seen caaxaan yi. Mamadou Ibra Kane mi laaj ko lan moo tax mu tëj ay journalam, laaj ko ko. Wal Fajiri ñu ngi am seen journal, Yor Yor mu ngi am seen journal, Tribune de mu ngi continuer di bind ba léegi. Waa mais léegi lan mooy problème bi?
Naby Vision.
Dem leen ngeen baalu ak imam Alioune Badara Ndao, barke Seydina Mohamed, Mamadou Mohamed Ndiaye. Yéen waa TFM, billahi wallahi tallahi, barke Seydina Mohamed, bu ngeen baaluwul ak waa kër imam Alioune Badara Ndao, ngeen dem ba fañ ko denc ngeen jéggulu ko, billahi wallahi tallahi, seeni tolof tolof kanam la jëm, mais du mës a jëm si ginnaaw. Billahi wallahi, parce que walliwu ngeen doon chargé, walliwu ngeen doon tooñ. Yéen ak Macky Sall bu ngeen ba Ousmane Sonko moom damaa jëlal ay mbiram, parce que kooku moom Yàlla mu ngi leen koy wan moom ci àdduna. Mais gis nga imam Alioune Badara Ndao bii, jëf ju bon ji ngeen ko def ak jëf ju ñaaw ji ngeen ko def, barki Serigne Fallou Mbacke da leen di topp ba si seen biir bàmmeel yéen. Billahi, te jéggalu nag du weesu. Balaa ngay toog nag foofu di naan Pastef, ñun kontaanuñ de, ndax yéenewuñ kenn mu nekk si ay tolof tolof, même ba ci suñuy noon yéenewuñ leen ko. Mais nag tegu leen ci yoon, tegu leen ci dëgg, tegu leen ci dëgg. Manipulation jeex na fii.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, ziar ak magal ak bége, ñu ngi leen bëgg ci ajuma bi, di leen ñaanal jàmm, xewal ak sutura. Man nag man Moussa Diakhaté li ma waxoon, xam nga man genre pas yooyu moom, man seen i wax sax du ma ko déglu. Man léegi laa doon daj ci benn vidéo rek dégg li ma wax quoi, mais Moussa Diakhaté dafa saaga Sénégalais yi de. Mais kii wax ma tax ñu koy tëj ay 2 mois quoi. Non mais Sénégal, mais kii li mu wax si jëmboom, billaay kii xoolal 2 ans de prison sax daf ko waroon tëdd.
Naby Vision.
Tey bi Moussa Diakhaté ñii bu leen yóbbu ay VIP de, nañ leen yóbbu paquetage. Da parce que xam la ña nekk paquetage ah gënuñu leen. Moussa Diakhaté bu ko kenn yóbbu VIP, nañ ko yóbbu paquetage. C'est ça le problème. Fii xool ku fii taxaw di saaga gouvernement bi wala ngay taxaw di saaga sénégalais yi, heure bu la jàppee nañ la yóbbu paquetage. Yàlla nañu ump nag, mais nag jommuñu. Buñ tegee suñ tànk ci lu jub, jubal ak jubbanti, amaana Yàlla mën nañu si musal. Mais réew moo xam ne yow dem ngeen seen argument yëpp jeex. Gis nga xoolal Moussa Cissé loolu mu wax saa yi, xoolal saa yi ñun ñi jiitoon ñun xamuñu yenn genre xeetu nit leen quoi. Billaahi wallahi taala, kenn xamul yenn genre xeetu nit ñooñu jiitoon. Moo tax man damay sant Yàlla nag, man ngelaw li moomu dul yóbbaale. Moo tax Macky Sall ba mu remplacé Abdoulaye Wade ci laa pare ci nguuru Sénégal. Nguur gi li muy commencé ba muy jeex, benn dossier laa mës a récupéré ci nguur gi, mooy carte d'identité électeur bi kay folli. Mais sama dossier yi nga xam ne xool yi bëri renouvelé wu ma ko, même non même permis de conduire sax laa ne renouvelé wu ma ko, ak passeport gi yëpp ci nguuru Macky Sall.
Naby Vision.
Xam nga saa yi dafa neexu ba neex, mais dama xam ne nag saa yi gis nga ñii ñu jiite woon. Mais nag man li may ñaan Yàlla ak yonent bi, jarul ñuy dem ci réew tubaab yi di leb xaalis, jarul dara. Alal ji mi ngi ci biir réew mii, bu fi nekkul mi ngi ci compte européen yi ñu dugal. Te gars yi daw yu si ëpp ñi ngi jéem a filtré seen xaalis ba état Sénégal du ko gis. Yaa ngi dégg? One by one, fu weccet nekk sens fu mu nekk nañ ko génne. Loolu mooy dëgg. Ñii di waruñu leen bàyyi comme ay c'est-à-dire boo seetee Abdoulaye Wade ni mu doxalee, ñëw fekk nguuru Abdou Diouf audité wul, Macky Sall ñëw fekk nguuru Abdoulaye Wade audité wul. Yaa dégg? Mais réew mi bëgg a dem ba kañ? Ñoo ne ay boru ay milliards milliards yu ñu yor ay tubaab yi, chaque jour tubaab yi di ñu naj ci ay bor. Pourquoi? Xaalis bi mi ngi ci dëkk bi, liñ leboon yëpp mi ngi fi. Te naa la wax benn, gis nga capital Ndakaaru bi, état bi na ko na foncier bi na ko maanaam titre foncier bi comme foncier bi na ko gars yi vérifié bu baax a baax. Am na si document yoo xam ne xool bu jaarul yoon, terrain bi fu ko nit mën a jënd nan ko nangu.
Naby Vision.
Bu ñu ko def ay bureau sax ñu def ko ay bureau. Loolu mooy dëgg.
Ñun Sénégalais yi ñu xool ba ndalee ut ba léegi saa ñoom ñu toog barki démb rek ñu nekk fi ay.